Dama am benn xarit bu baax la, tubaab la, te dafa gëm diineem. Nee na ma: Cheikh, maa ngi ci sama 90 at, mësuma tux, mësuma naan, mësuma doxaan. Sama jabar benn at laa ko mage, te li ma mën mënatu ko. Ma di la ñaan nga ñaanal ma bés bi muy dee walla bés bi may dee nu bokk ko deeandoo. Mu ni ma ma dee bàyyi ko gannaaw, fasuma ko yéene. Mu dee bàyyi ma gannaaw, fasuma ko yéene. Kon nag ñaanal ma nu deeandoo ci benn fan. Te ki ma doon wax lii, gisuma ku ko raw ci Tugal, te xaritu benn bakkanu Senghor la. Ma ni ko dafa am foo juume. Mu ni ma fan la? Ma ni ko tàgguwuloo sa jabar. Mu ni ma wax nga dëgg, erreur bu rëy la def. Mu nangu ko. Beneen yoon ba mu ni ma comme léegi dootuñu xuloo, juboo nanu, ma wax la ni nangu naa ni Muhammad, c'est l'un des hommes les plus intelligents au monde, waaye nag mënul nekk prophète, parce que prophète yaa ngi yem ci Isa. Ma ni ko pour yow chrétien. Mu ni patt ba mu yàgg ni ma wax nga dëgg, juumati naa. Waaw. Gan gi mu àndal ni ma mais man gëwma Yàlla, te moom mi ngi gëm Yàlla te nu ngi xaritoo. Ma ni ko du ci dara. Ma ni ko kooku nag du ci dara, parce que gëm Yàlla, Yàllaa koy def ci xolu nit. Ma ni ko def ko deful ci sa xol, moo tax gëmuloo ko. Mu ni ma non, du loolu, parce que je suis philosophe, te man ñi ma bokk naan waay yépp xam nañ ni tout est dû au hasard. Noonu la ma ko waxee, ni ma ñoom ñëpp laaj leen. Mu ni ma tout est dû au hasard. Ma ni ko mais le hasard, c'est une épithète parmi tant d'autres. Ma ni ko hasard dàkkental la rek, waaw. Ma ni ko c'est une épithète de la volonté de Dieu. Ma ni ko la preuve, si vous appelez le hasard, ce n'est pas le hasard qui répond, c'est la volonté de Dieu qui répond. Ñu continuer noonu soow soow soow. Mu ni ma est-ce que Alquran wax na ci dara? Ma ni ko waaw waaw. Mu ni ma mën nga citer verset ba? Ma ni ko waaw. Mu ni ma ban la? Ma ni ko atadoona baala, atadoona baala wa tadaruuna ahsana alxaaliqin. Ma ni ko loolu la. Ma ni ko Yàlla xam na ni am na ñoo xam ne hasard ay seen Yàlla, waaye moo mu ngi leen di laaj moom Yàlla ñi def hasard muy seen Yàlla, mu ngi leen di laaj naka la leen loolu dale, parce que ñoom ñoo ëpp valeur hasard. Naka la nit di jaamoo lu mu ëpp valeur? Innakum wa ma taabudun min dunillah. Xam nga looloo tax nit ñi xàmme wuñu loolu. Gis nga ki féttéerlu di wane ne xam na ma moom guy gi lay jaamu, yëgul ni guy gaa ngi koy rëbb, yëgu ko. Ki féttéerlu ni mi ngi jaamu mbëtt mi, mbëtt maa ngi koy rëbb, ndax Yàlla inspiré na mbëtt mi ak guy gi yépp ni seen nattu mooy ñu jaamu leen. Ma ni ko mais ki koy kiy jaamu xamul loolu.
Wax la ni yonent bi kenn daf ko mënul fay, ndax léppam dafa leer, te itam dara mënu ko féete kaw. Moom itam mu nangul Yàlla ni Alquran mësul gis lu mel noonu. Yonent bi dafay daanoo àll ndax Alquran, seetal loolu. Te dafa nàmp wax, wax daf ko nàmp. Yonent bi dafa nàmp wax ci famille bu nga xam ni kenn mësul yem ak ñoom ci wax. Yàlla dollil ko ci la mu ko dollil ba bu àddoo ñépp a koy xool moom yonent bi. Waaye moom it bu Alquran wàccee dafay jaaxle, kuy waxe nii kana. Ñu xam ni kon nag am na fu mu jóge. Waaw, loolu kenn mënul fexe indi argument bu tegu ci kawam, loolu mënul nekk. Parce que maa ngi koy waxtaan ak sama benn sët, médecin la, fekk affaire anticorps yeeg pour ni buur bi defee rek, fekk yaramu nit mu def ci ay anticorps, mais en même temps mu permettre yeneen i microbe ñu jaar feneen dugg ci biir, muy seetaan xare boobu. Seetal loolu. Mu ni ma c'est paradoxal. Ma ni ko justement il aime les paradoxes parce qu'il est Dieu le créateur, mais il est Dieu le roi aussi. Loolu moo tax moom ku ko nangulul paradoxe yooyu du jubóog yow, du jubóog yow. Ba tax na moom ku yomba jubóol la, waaw, te itam ku yomba def xarit la, mais ci kaw nga dal, ci kaw nga dal. Wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Ci kaw nga dal. Cheikh mbiram dafa yéeme, ndax dafa doon gan fa mu nekkoon, te itam âge am àggul fenn, waaye révolution yi mu def ci àdduna bi kenn mësu ko def ci àdduna. Ndax bi ñu nee silkul awliya, automatiquement dañu def délégation pour seeti ko, pour proposer ko mu nekk xaatim bi. Mu bañ. Yonent bu moom kenn proposé wu ko, dañ ko ko forcé pour mu nekk xaatimul ambiya. Mais Cheikh dañ ko ko proposé ba xam dina nangu nekk xaatimul awliya wala du ko nangu, mu bañ. Mës nga gis ko am fitu ñu di la proposé xatmiya nga di ko bañ, mais pas-pasam àgg na ca ak xàmmeem, mu bañ ko, mu bañ ko. Ñu ni ko lu tax nga bañ ko? Mu ni risque yi, li ci nekk ci risque moo tax duma ko nangu. Ñu dem ceeg moom, dem ceeg moom ba nga xam ni cofeel rekk mën na lu nekk, mu su koy accepté. Bi mu ko accepté, mu joxe ñaari charte. Charte bu njëkk bi mu ni nañ ko sécuriser environnement. Ñu ni kooku mën na nekk parce que cosaan laa ngi ci Alquran, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, kooku yomb na. Ñu ni ko bi ci des, mu ni ngeen fexe ba sanction bi ñuy tuddee maxq, Yàlla di ko teg wali wu mag, mu bañ ma ko teg. Sanction la bu nga xam ni Yàlla wali wu mag la koy teg ak système bu bew, système bu nga xam ni léppam ci matérialisme la ko teg, ñii ñaar la ko dencal. Kooku ñoom mënuñu ci joxe garantie. Ba yonent bi benn Yoon rekk li ci gis moo di mu nangu moom itam, parce que mujj na nangu yonent bi. Waaye nag Cheikh xam na ndax nangu yonent bi ci catu tuñ dafay wone ni am na charte. Moo tax mu laaj ko charte bi. Mu ni ko charte bi mooy nga compter ak ñi ñuy tudde alxaasa, maanaam booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alaaji Omar. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Haj Malik. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Tamasini. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Harazim. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ibrahim Riyahi. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Majaxate Kala. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alxaaji Ibrahim Ñas wala papaam. Booy wut taalibe, waaw, koo xam ni taalibe yi nga am kenn ku ci ne mën na not continent. Seetal loolu. Ñu ni ko lool rekk moo la mën a sowe, maxq du tegu ci sa kaw, waaye amul benn waliyu bu nga xam ni mën na rëcc maxq. Mara day taal, yal nañ ci Yàlla musal. Ni muy tegoo ci système gaañ ko, noonu lay tegoo ci waliyu gaañ ko, parce que sanction yi ñuy teg waliyu ñett rekk la: maxq ak tard ak xidlaan. Te ñu ngi koy prononcé ca xayb. Maxq ak tard ak xidlaan. Maxq wali yu mat sëkk lañ koy teg. Te dañ koy jële ci wujud delloo ko Adam. Mara day tali. C'est tellement humiliant ba moo tax Cheikh bañ ni du ko jël, ndax dañ lay jële ci wujud delloo la ci Adam. C'est le retour au néant, c'est fini. Kiñ ko teg, boo demee ci registre bi nit ñiy demee safara doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi nit ñiy demee àjjana doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi ci diggante bi dootoo ci gis turam, ndax far nañ ko abadan. Te mën na am tegu ko boppam, waaye boroom gémmiñ guree ko ko teg, parce que Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mberam. Boo mayee sa sëriñ ci sa làmmiñ lu mu ko mayul, du la sacrifier yow, sëriñ ba lay sacrifier. Waaw, noonu lay def. Moo tudd maxq, dañ ko ragal ñoom ba mu ëpp. Tard nag, wali yu xeex ak borom jamono lañ koy teg. Wali yu bu xeexee ak borom jamono kenn dootu ko informé, te buñ ko informé wul dootul fekke seen prestation yi, te bu ko fekkeetul moo koy taxawaaloo yam. Loolu moo ci nekk. Xëdlaan nag moom moo ci gën a doy waar. Moom presque du sanction, mesure administrative rek la. Waa xay boo koy def mooy ni yàllay def rek, fekk ko xel ma matul mu may ko wilaaya. Seetal loolu li bukki di wax ni xamul séddale, ne Yàlla xamul séddale. Seetal fekk koo xam ne xel ma demewul noonu mu may ko wilaaya. Xam nga kooku bu ñu jëlul mesure yu ñu ko sàmme, Ba tere ko mu wax ci mbooloo, tere ko mu jëf ci mbooloo, àdduna dafay tukki. Seetal loolu, moom la ñu tudde xidlaan. Ñetti sanction yi ñoo fa am: maxq ak tard ak xidlaan. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Maxq moom ku ñu ko teg, c'est fini, c'est fini. Moo tax Cheikh doon ko daw, waaye nag bu ko bëggee rëcc nag dafay compter ci alxassa, ndax mag ñi dañu mën a jàpp seen bopp. Waaw, moo tax boo jëkkee ci mag ñi rekk mën nga rëcc, waaye boo jëkkee ci mbooloo kese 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 rek ñu gaañ la, parce que dañ lay jox cër bu la Yàlla joxul, te Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mbaram mukk. Te lum la waxul boo ko sosalee fa la lay bàyyi sanctionné sa kilifa. Seetal loolu, seetal loolu, lu mat a bàyyi xel. Tard nag mooy wali yu waxee ak borom jamono, kooku noonu rek la, moom it dafay jël mesure, demander pour ñu bañ ko informer te lu jóge xayb, te ñoom seen bànneex yépp mooy seen contact ak xayb. Seetal loolu, seetal loolu, contact gu shahada ak xayb dafa jar lu nekk. Kon nag bul nangu ku la ko tere mukk, bul nangu ku la ko tere mukk mukk. Mag ñi dañ ci sonn, yonent bi sonn ci, Yàlla sonn ci. Yàlla bañ na ko ba wax ni siddit gi yëngu ci seen xol maa ko gën a jege ci yéen, kon nag nangu leen xayb. Ah, kon nangu leen xayb. Wante ñun ñu ngi defe ni nii rek kese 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 kese. Déedéet, seetal lu tuuti loo xam ni bu ma la ko waxee léegi nga reetaan, te importance am ëpp na. Dama am tànt buy jàngale alquran ca Ndar. Waaw, man sama tànt yow dañ daan jàngale alquran, ndax sunu kër ca Ndar sama tànt kantu moo fa indi tariqa qadiriya. Sama maam astukan mi ñu jur, mi ñu tudde soxna astukan, moo fi indi tariqa chadiliya. Sunu kër looloo fa ne, moo tax sama tànt kantum daf daan tux, parce que tariqam terewu ko ko. Te comme goro la ci sëñ Babacar, bu dee ñëw Tiwaawan, sëñ Babacar dafay jënd lu pon pour gardel ko ko, te dafay wax ni nañ ko jëndal pon mu xees. Waaw, ne ndax nee ñu moo dàq. Seetal, te Cheikh moom sama turandoo nanguwul pon, te mi ngi ko jële ci wadilli mi yaxmum, ci la ko jële, ndax ba ñu daggee xob ca garab ga indi ko ci kaw suuf di seet bu mu bokkal ndey ak baay, bi ñu ñëwee ci pon la ñu gis ni moo xob ba ñu jëlee ci yax moom benn la. Cheikh tere ko, waaye bu yëgoon du ko tere, ndax lañu ko ca yekk, lañu ko ca yekk, tere lëf jaru ko.